Waaw, doole ziar bu baax ci
Yaa ngi en direct Feeling Dakar, nga nekk Assane Lo, secrétaire général des transporteurs du Sénégal. Ñu xëy gis li nga xam ne ni moo xew fële ca Louga. Ban jàngat nga ñu mën a defal ci accident yi?
Waaw, dañ leen di nuyu bu baax. Di nuyu Sénégalais yëpp ak ñi topp Feeling Dakar. La jaajëfal bu baax. Waaw, xanaa di ko di masawu ñëpp rek, ñi mu dal ak Sénégalais yeeg yëpp leen masawu. Wax accident moom lu metti la. Su amee su bakken génnee day metti, su bakken génnul day metti. Ak accident li ñuy sabab dafay bari. Waaw, di wax rek ak nawet bi moom il faut état bi gën a yokku communication ci wàllum sensibilisation pour naka la ñuy dawalee ci nawet. Mais nag dañuy gis ni état bi communication yi ëpp luy def, xëy na langage bi ñu koy waxee du bokk ak li nga xam ni mooy ñi chauffeur yi ñu koy déggee. Fekk dafay baax nag sooy wax lu am njëriñ wala loo xam ne da nga cee def ay millions wala ay milliards, nii mooy sa budget communication, mooy communiquer li nga xamante ne message bi ña ko war a jariñoo dinañ mën a dégg yow sens bi ngay waxee. Ak moment bi nekk na moment bu naqaree dawalee ci tali bi, na moment boo xam ni moment bu compliqué la pour ci ñiy dem ak ñi leen di yóbbu yëpp. Voilà, dañuy ñaan état bi rek ñu yokku taxawaay boobu ci côté boobu, di ñu gën a ñaax chauffeur yi tamit ñuy daw ndànk, ñuy fexe bay am seen balai oto yi di daw di dox normal, ñu fexe daal ba lépp luy matuwaay ci nawet gi rek ñu jëm ko jël tey fexe wàññi vitesse yi nga xam ne moom lay faral di dawal.
Mais souvent est-ce que amul défaillance technique par rapport ak tali beeg yooyu noonu?
Waaw, accident moom xam nga trois ñoo koy def. Tali bi mën na ko def, oto mën na ko def, chauffeur bi mën na ko def. Voilà, su fekkee comme tali bi, loolu moom état bi moom mooy responsabilité. Su fekkee zone Louga, parce que soo xasee génn Tivaouane bay dem Louga, tali boobu ba Saint-Louis, tali bi bëri na virage, tali bi dafa ndaw aussi. Amul fenn foo xam ni territoire la foo xam ne oto sax su paanee dina fa mën a gaare, amul ay arrêt d'urgence yoo xam ni tamit nit ki su soxlaa boppam it mën a droite ba jekk mën a wàcc, yooyu amu ci. Yooyu moom rôle état la. Aussi tali bi am na ay tuuti jafe-jafe. Voilà, ba tali moom su fekkee dafa bëri virage te yaatuwul, te amul aussi ay lumière, su tombeek muy taw taw bu bari rek, mën na indi jéye joo xam ne moom kenn du xam lu muy doy. Loolu benn la. Su fekkee yooyu yëpp tamit état bi def na ko, oto bi mën na bañ a nekk en état, oto yi mën nañoo màgget parce que nawet bi soo amul pneu yu baax, pneu yi di jaar ci ndox mi ak tàngaay rek yooyu mën na ko toj. Voilà, wala ay boulons yi décroché woo, wala ay barre de propulsion yoo nga xam ni day tax oto bi saaraani ba nga xam ne yow dootoo mën a maîtriser oto bi, yooyu mën na nekk. Yooyu yëpp tamit su fekkee amul, léeg-léeg chauffeur bi est-ce que kon ni mu doon dawalee, est-ce que respecté na li mu doon def, est-ce que teg na ko ci yoon, est-ce que gëmmentuwul, est-ce que sonnul, parce que yooyu yëpp tamit dañ ko war a xool. Léegi nag si ñett yii nii accident si ñett yi rek lay amee. Léegi nag instant bi sapeur yi nga xam ne ñoom ñoo fa ñëw ak gendarme wala policier yi def constat bi, ñoom suñu defee enquête yi, ñoom nag ñooy gën a xam lan moo ko sabab. Su boobaa ñun soo la ñu jëlaatee dinañ gën a mën a joxe sunu xalaat kon ci ñett yooyu, ban kan mooy responsable bi ak naka la ñuy def ba beneen bana yeneen war a bañ a amaat ci dëkk yi. Parce que accident moom li muy def ci réew dafa bari. Parce que accident day yokk chômage. Accident day tax famille bu stable woon dootul stable, parce que secteur transport boobu interurbain dafa nekk secteur bu 100% informel. Secteur bu 100% informel nag, chauffeur bi su oto bi dawul këram dafay taxaw, su oto bi dawee këram ci lay doxee. Kon ñooñu da leen war a aar, sàmm leen ba accident ñu bañ ko def. Sinon suñ ko defee, non seulement du yem ci mortel rek, wala yem du dem ci yem ci corporel rek, wala du yem ci matériel rek, mais non seulement day impacté ba seen nekkin seen njaboot si biir kër gi. Kon loolu moom ñoo ngi ñaax chauffeur yi nawet bi ñuy daw ndànk. Et si état bi fépp mu war a def ay signalisation ci nawet bi mu def ko. Fépp foo xam ne war nañ ko defaraat ñu defar ko. Tëli yi fépp ñu war a yaatu ñu yaatal ko, parce que yaakaar naa bi ñu dalee wax tëli yee xat ak léegi ay ati at la. Li état bi di yàq ci ay milliards ci yeneen i détails, su ko yokkoon ci tali yooyu yaakaar naa amaana dina wàññeeku. Parce que soo seetloo Dakar fi nga xam ni tali yi foofu la gën a yaatoo, oto yi dañu fay daw vitesse yu baree bari te accident yi taxu ko bari wala boog muy metti comme ni muy méttee ci àll bi nga xamante ne interurbain yeeg yooyu dañ fay tante yenn gros porteurs yi. Kon loolu moom il faut état bi aussi tamit jël ci ay matuwaay.
Ñu jeexale ko ak seen grève bi, fan ngeen si toll? Ndax am ngeen consensus ak état bi wala da ngeen di lever mot d'ordre bi su tey jii?
Waaw, xam nga su fekkee comme grève bi moom, mbir su la taxee jóg, say njaboot yaakaar la ni la dénk la say kàddu ni la xeexal ma. Te ñuy xeex ñëpp xam nañ lu jaadu la, mooy di liggéey ay millions ñu la ciy fay ay 100 000 ak 80 000, loolu ku ne xam na ni jaaduwul. Bus yi dafa metti, embouteillage yeeg lu nekk, nga xëy suba ba ngoon. Bis bu nekk yow sooy xool sa salaire ci benn jour nga koy liggéey, 30 jours, benn jour bi yow moom nga moom, benn 9 jours bi transporteur bi moo ko moom, loolu kon xam nañ jaaduwul. Kon dañuy ñaan transporteurs yi tamit ñu delloo seen xel, xam ni wërsëg yu ñu am du seen mën-mën moo tax ñoom ñu am ko, du seen jàmbaarte. Yàlla la neex ñii di leen dawalal, ñoom ñu toog seen kër ñu leen di dawalal. Kon nan leen fay seen i ak fay leen aussi seen i yelleef. Mais damay raj yaakaar ne aussi tamit état bi moo deful li mu war a def, parce que AFTU yi bi ñu koy njëkk a teg laa wax, bi ñu koy indi, bi ñu koy doogoo démarrer, dañ ko organiser woon ba nga xamante ne képp ku ñu fay jël dañ lay defal ay contrat di la verser IPRES et sécurité sociale, parce que loolu ay milliards yoo xam ne caisse sécurité sociale daf koy perte, ay milliards yoo xam ne IPRES aussi daf koy perte, ay milliards yoo xam ne état bi daf koy perte, parce que ay jeunes ñoo fa nekk te dañ leen war a préparer ëllëg seen retraite. Te nit ki soo ko bëggee dimbali subaam ngay préparer, mais tey moom dina ko mën a gérer boppam. Kon foofu moom état bi moom moo xaw a sàggan ba mbir yëpp am, mais moom moo ko doon organiser. Képp ku ñuy jox bus, condition yi mooy nag ñu indil contrat wu chauffeur bi koy dawal. Loolu moom mooy li jaar. Contrat yi aussi, def contrat pour contrat rek waxuñu ko, mais ñu fay leen aussi ay salaire bu baax, salaire de base yu baax. Aussi di leen fay ay prime, ay indemnité. Yooyu yëpp su ko defee dina tax xëy na grève yi mënoon na ñàkk. Mais amaana ñoo ngi yaakaar ni ñetti secrétaires généraux yi nga xam ne ñoom ñoo seq grève nekk AFTU ñooy waxtaan. Ñun ñoo ngi ci jàppale, di joxe suñu xalaat aussi, di leen conseil ci naka la ñu war a def pour état bi, négociation yi suñ koy def, nan la ñu war a def ba chauffeur du ñu gaañu, ak nan lay def ba taxawaay bi ñu taxaw mu bañ a nekk ci zéro. Parce que gis nañu fi yow saa su grève amee, coow li lay bari rek, mais après chauffeur yi duñ ci gis dara. Comme bii nag taxawaay bi tey mooy ñetteel fan bi. Kon am naa yaakaar moom ba duñ ko yëkkati ci ay caaxaan, duñ ko yëkkati ci ay dige, ci lu leer, ci lu ñu téye loo xam ne su chauffeur yi jógee rek da leen di wóor ni li ñu li leen tax li ñu taxoon a gaare dinañ ko am incha allah. Loolu daal dañuy xaar su ko état bi defee ak transporteurs yi, sooba Yàlla mbiri jeex. Mais su ko deful nag, li may wax secrétaire syndicaliste yi nga xam ni ñoom ñoo ci jiitu, ñu continuer ko rek, waaw, parce que état bi jël ay matuwaayam.
Merci, c'est bon.
Non, bëggoon naa ko laaj par rapport ak mesures yi état bi jëloon, est-ce que jàpp na ne quand même loolu c'est des mesures efficaces yoo xam ne war na mun a xeex lu jëm ci wàllu accident?
Dégguma.
Mu ne ndax mesures yi état bi jëloon, ndax ay mesures yu efficaces la?
Ci lan? Ci AFTU wala?
Ci mesures yi, non, mesures yi ñu jëloon ci accident bi amoon fële ci Sikilo.
Non, yooyu waxoon naa ci, parce que bi ma ñëwee seen plateau yi waxoon naa ni état bi 22 mesures yooyu mu jël, ñoom seen bopp sax fàtte nañ ko. Parce que mbir su amee du da ngay xëy rek sol say veste yi toog saal, voilà, nañ woo secteur transport, parce que soo nee nañ woo secteur transport, adduna monde bi yëpp ñoo lay fekk si. Kon foofu waxtaan du fa am, werante moo fay am. Parce que ñi war a wax ak ñi war a wax ñëpp ñooy ñëw foofu pour rien que man toogoon naa, waxoon naa, loolu amul njariñ. Accident yooyu bi mu amee, état bi li mu waroon njëkk a def mooy masawu Sénégalais yi, masawu ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, masawu aussi tamit ñi ñoo ci gaañu. Loolu mooy li woon jiitu rek, communication rek doyoon na. Ñoo entre temps nag ñu toog ñu xalaat, parce que état bi xam na zone yi nga xam ne fa la accident yi gën di fréquenté wu, loolu ku ne xam na ko. Zone corridor bi la, mooy Kaolack. Sooy xool at bu nekk la fay ñàkk ci bakkan, kenn xamul nu mu diggante Kaolack, Kaffrine, Tamba, diggante boobu ñu ëpp luy def accident. Parce que ndax ñuy ëpp luy def accident, fa la oto yi ëpp lu ñuy fréquenté, mooy camion corridor bi. Di génn port di dem Mali, di génn port di dem Gambie, di génn port dem Guinée Bissau, Guinée Conakry, yooyu yëpp foofu la ñuy jaar, ay Sénégal fa la ñuy jaar. Soo xool luuma bu gën a mag ci Afrique de l'Ouest bi mooy Diaobé, bus yi ñu jógee Dakar di dem ay Touba fële, foofu la ñuy jaar. Kon foofu c'est normal, cette place yi c'est normal, yeneen oto yeeg yooyu. Kon foofu moo ëpp lu oto yi fréquenté wu. Te sooy xool tali yooyu normal bi, tali xat na. Te sooy xool 20 ans ci ginnaaw, oto yi bari ñoo ñu comme tey nuñ bari. Léegi nag dëkk suy màgg, tali bi oto yi di bari, nit ñi di yokk, lépp di yokk. Kon tali bi jaaru na tamit, comme boobu ba léegi ñooy wax accident yi, état bi li mu waroon njëkk def rek mooy mu yokk tali bi ba pare. Su yokkee tali ba pare, def ci lépp luy ànd ci tali, moo xam ne signalisation horizontale yeeg verticale yëpp def na ko ci moom, def na léegi li ko war. Léegi nag ñu xool accident yi kon lan moo koy causé. Léegi nag su boobaa suy am, dañu xam oto yi transporteurs yi jënd ñoo baaxul wala chauffeur yi koy dawal ñoo baaxul. Mais loolu moom fekk amul, État bi danaan non, chauffeur yi la, chauffeur yi naan transporteur yi la, état bi la. Après du ñu mun a am ay mesures yoo xam ne lu ñuy téye la, lu mun a doxal la. Kon mesures yooyu moom biñ koy jël, man musuma ànd ci seen 22 mesures yooyu, parce que 22 mesures dafa bari. Accident yi ñetti mesures rek moo koy réglé. Du ay daw guddi, du ay bëccëg. Loolu amu ci njariñ.
Jërëjëf.
Mooy état bi dafa am ay milliards yoo xam ne dañ koy def ci ay projets yoo xam ne daanaka njariñ bi bariwul. Dañ ci yokk tali. Loolu benn la. Ñaareel ba mu jàppale transporteurs yi aussi, di yombalal chauffeurs yi tamit ñi am accès ci oto yi, maanaam mën a di liggéeyal seen bopp, ñu bañ di am pression, di gunge chauffeurs yi, maanaam renouvellement des parcs automobiles yi ñuy wax. Léeg-léeg tamit ñuy jël yenn quota yoo xam ne dañ koy jox chauffeurs yi, su ko defee ñoom ñu mën di amal seen bopp di daw, parce que nit ki li mu moom du ko dawal yenn dawal yi, dina ko def comme boppam. Comprendre nga? Mais li nga xam nag nit ki day toog këram ba pare bëgg la teg pression, kooku nga bëgg a verser, bëgg a am, bëgg a yóbbu sa kër, emprunté, bëgg a am, loolu mooy war a sabab li nga xam ne moom mooy problème bi.
La pression.
Te état bi war a njëkk a xool foofu rek mooy xool est ce que moom li mu war a transporteur yi moo ngi koy def en tant que état, xool transporteur bi ak chauffeur yi, est ce que li war seen diggante ñoo ngi koy respecté. Loolu moo doon mesure yi. Forcer transporteur yi nañ teg chauffeur yi ci bonne condition, forcer transporteur yi nañ dawal oto bu baax, oto yi am visite technique. État bi nag yokku tali bi, def ay signalisation, ñi nga xam ne ñoo war a contrôler, agent police wala gendarmerie yi aussi, di pointé wu foo xam ne tamit du provoquer accident, parce que léeg-léeg tamit ñoom dañuy ñëw rek taxaw fu leen neex. Xam arrêté la, chauffeur bi du droité, beneen oto jóge fële, voilà. Léegi su paree ñoom ñu daw jëlee si seen responsabilité. Xam nga yooyu yëpp tamit il faut kenn ku ne jël ay responsabilité am, xam lan la ci moom, mu nangu ko, jël ko, def ko. Loolu daal laa jàppoon ni moom moo doon gën ko 22 mesures, parce que 22 mesures yi, man mii di wax ak yow jàppatuma ko, yow mi ma koy laaj jàppoo ko, même ñoom sax soo leen woon nii en direct nii, benn ministre du la limal 22 mesures yi.
Jërëjëf.
Kon loolu dafa bari.
Jërëjëf.
Plus deux mesures yi Macky Sall jëloon, muy 32 mesures. Est-ce que tax na accident yi wàññeeku? Wàññeeku.
Jërëjëf.
Voilà, looloo tax daal ma ne mesures yi moom njëriñ bi taxu ko bari.
Jërëjëf Assane, merci beaucoup.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Moo nekkoon secrétaire général des transporteurs du Sénégal, je pense que.